Ñaa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kofe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Waaru joom mi kay. Yëgle kaay gi naan man ñi nga xamante ne ñooy arnaqué nit ñi. Yëgle kaay gi ne di la woo téléphone te naan laan dama juum ba ci yàgg nu woo la ni la ew sama doom doo ma dimbali may ma crédit ma woo sama doom diw mbaa ma woo sàngam. Man dey ku ni ma woon dinañ nax ni doomu aadama ci réew askan sunu gaal gi lee duma ko gëm. Am kek yëgle kaay gi naan man koo xamante ni xuma xolam la topp, xuma xel maa xuutul, moom la ñu nax de. Yëgle kaay gi ne naka la ko woo nak nakal ni ko demaa juum yéemu ca. Yëgle kaay gi naan man ci ginnaaw bi mu ni ko may ma crédit, daa am ku may woo, mu may ko ko, mu woo ko di ko remercier. Ci ginnaaw bi nag la ko xamal ni ko ko am sens nga, ndax yow nangam dama laa war a ñaanal. Ci naka noonu waaja sula moom xelam gëmm rek topp ko, mu koy nax di wax ak moom, lu mu ko wax mu def, lu mu ko wax mu def, lu mu ko wax mu def. Yëgle kaay gi ne ba lekk ci moom 18 millions. Ay seet lii rek, ñaan la crédit, tàmbalee ci crédit ba lekk ci yow 18 millions, lii doy na waar. Añ demee ñu leen di àtte waa ji di maa mën bi nga xamante ne xamul tous rien naada lu dul naxe. Xam nga lu mu fësal? Kii mësuma koo def lenn, moo doon yëkkati xaalisam di ma ko jox ci teyu bakkanam. Góor ñi topp seen bakkan di sëy ci seen biir. Yëgle kaay gi ne góor a góor waa lu yéeme te doy waar. Libération ñoom la xëy de. Ma ne ko nga ni mu ne ma mbirum Njaga Sekk mi le heure bu nu xëyee di ci gis ak a dégg lu yees peq. Yow déggal lii, lii ñaaw na, doy na waar. Pop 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 pop, ne woon naa leen téléphone yi bu waxee mbir xew, ne woon naa leen téléphone yi bu xewee làmbaay ñaaw, téléphone yi bu waxee loxo dem ci gémmiñ. Yow Libération la mu wax, mu ne ma système mu gay na gu màgget gi xam nan ko lam doon wax ak ñam wuy seqal wuy ay. Am na ku ko wax naan kon temps yi de da ngaa gën a tooy. Ma ni médecin ba ko wax de, kooko jéey la sant. Moom ci jëm boppam laa la sax mujj na waxal boppam ni li ngeen ñuy jiiñ maak Njaga lépp ñu naa. Gis nga lii tàmbali naan ko depuis 2024 di seq su sëy sunu biir. Wuyaay, ma ni lu ñaawa ñaaw du moom dong di dañ doon wax Pape Cheikh Diallo di wax Jibi Daraame infidélité ak nangam, waaye Njaga mii man ko ko gën a infidèle laa gisul. Yow styliste ba sant Ñas ma nga yëkkati ay kaddu te naan ko est-ce que bëgg nga ma, est-ce que yow bëgg nga ma? Lii de la koy laaj yow. Waay waay, ñun jommi nan góor ni léng di laaj li mboroomu góoram de doxal. Am na keneen ko wax de banquier ba moom ma nga adopté la dégénération. Am na ci ku si sant Cuun, ma nga doon jéem a défendre boppam, enquêteur yi ni ko dóora ci xanaa gisoo message bi, yow yaa ni wutal ma benn passif di s'il vous plaît, lii de yaa ko wax. Am na ca keneen koo xamante ni itam Géy la sant, moom itam ab banquier la moom. Kon ñetti banquier ñoo toppan ci ginnaawam. Seetal lii la. Yëgle kaay gi de moom xam nga lu mu wax moom: on est branché. Ma ne lii nattu Yàlla la, nan ko def si sutura. Lii de la doon wax yow moom kay bu doyee waar rek doy na waar. Yëgle kaay gi ne borom ñaari tur yi ci réew mi askanu sunu gaal gi lee, am na keneen kun ci jàpp ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yow ma ne kii acte contre nature les koy toppee ci kaw xale boo xamante ni yëgle kaay gi de 7 at kese képp rek dong la am. Xale baa jekki-jekki di malaise ak miir ak ami jafe-jafe, yaay ja jël yit ni da koy yóbbu hôpital. Ci yoon wi mu ni ko tonton diw de doon na ma def nangam, te kat diw ma ko doon def nangam loolee ca biir kër ga la dëkk. Yow kii di la tas seen kër. Yaa may laaj ban koñ la ci Thiès, ca Concorde la. Yow doxal waxal ci leneen, demaat ca Libération. Ku defati toj toj ñu ni ma jigéen. Ma ni ko lu mu def, mu ni ma daa am doom, moom am na lu tolloog 30 at yow, ba pare yow daa di faat ka nga xamante ni moo di doom ja, bébé ba ci jëm boppam. Ay waay yow ñi nga di te ngi wër doom te mënu koo am, naka la ko faat gas ga ba mu xóot yow daa di suul. Wëpp bu ñaawee rek ñaaw na, li ñaaw na. Yëgle kaay gi naan man ndogal am na fii fan la fa nga xamante ni moo di ca Mbula la moo fa xewoon aw final. Yëgle kaay gi ne coow am ca. Yëgle kaay gi naan man ki nga xamante ni moo sant Mbeng, ñoom ñaar ñëpp sax yow Mbeng lañ sant, moo yow ñoom ñaara maase, ku ci nekk 21 at nga am. Yëgle kaay gi naan man kenn kaa jam morom ja wuyaay ca football ba ka jame nag daa ñaman ay tànkam daw. Yëgle kaay gi ne ci ginnaaw bi lañ ko ngoy jàpp ko ni ko nipp tee ndax des koy téem déet. Kan Thierno Alassane Sall mi nga xamante ne moom la ñu convoqué, ah ginnaaw wax ji nga xamante ne moom la wax ci mbirum ASER gi lee, ah mbir mi de mujj na doy waar. Yëgle kaay gi naan man war na dimbali ay village, ah ñëpp daal di am li nga xamante ni moo di courant. Thierno Alassane Sall bu nu sukkandikoo ci moom, xaalis boobee am fu mu jaar, am fu mu génn, am fu mu dugg, jaar nii jaar nee ba village yu bari yu war na tàkk seeni lamp leer gisuñu ko. Ñoo ngi koy xaar da ni ki tey ci altine bi moom Thierno Alassane Sall. Waaye nag Jean Michel Sène yëkkati na ay kàddu, moom mi nga xamante ni mooy directeur général de l'ASER, ma nga naan 37 milliards yii bañ koy décaissé laa la wax boobu ci jëm boppam jëlaguma sax fonction. Yow jo jamono DG ba nga xamante ni moo fa nekkoon waa di wuyu ci turu DG Seydou Kane, ana lan la la waxoon? Mu ne ma dañu woon daa bloqué li nga xamante ni moom moo di projet bi lee. Réew mi quotidien borom équilibre nootu crédo ne wàllum ASER géet gi lee, Thierno Alassane Sall ma ne dañ koo convoqué ni ki tey ci altine bi. Ma ne ko ci lan ngay wax? Mu ne ma parti socialiste nam tase nam xutti ko nii jëm ni ñi jëm ne nañ ci wax. Yow ni le combat des chefs, ku ne bëgg a jiite loolu daa mënta ne. Yow Aminata Mbengue Ndiaye déggoo wut ak Serigne Mbaye Thiam. Yëgle kaay gi naan man Aliou Ndoye ñuy ñetti ñi laa la wax kenn déggoowu ceeg sa morom.
Kañ la ñuy doxal? Ma ne AG ba sax yow ñi doon wax naan dañ koy amal, das koo mujj annulé ginnaaw ay affrontement, ay coow yoo xamante ne moo am ca kërug Senghor ga. Waaye yéen lii dunu ci wax, daje leen toog waxtaan, xool nu ngeen di def ba socialiste jëm kaw kanam, ngeen di xuloo. Lii lu ko waral maa xam. Jean Michel loo wax ci mbir mi lée? Mu yëkkati waat ay kàddu te naan mbirum ASER mi bu ñëpp doon bind ci man ay livre, 100 livre laa la wax, lu tax ñu jël leen loo xamante ni laa la wax lu jëm ci wàllum corruption la di ko taqal ci sama der bi la, duma ko def. Ci joj jamono parti socialiste ngay jotee. Yëgle kaay gi ne AG ba secrétaire général yaa daje di xuloo ko xeex. Tribune yëgle kaay loo wax? Mu ne ma wàllum proposition de loi yi, cascade de démission yi ca Assemblée nationale nañ ci wax. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma attention, on joue avec les institutions ak la constitution. Doudou Wade yëkkati ay kàddu naan président de la République ci jëm boppam moo war a convoqué corps électoral bi ci jëm boppam, wax ak ñoom. Jaga si la yëkkati ay kàddu naan mbir mi weesu na, jiitu na ay rapport ak ay force politique, day indi ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum institution bi de ci réew mi. Askan sunu gaal nan ko wattu. Démission yi nag dara lenn waralu ko lu dul rek mën a yaatal terrain bi ki nga xamante ni moo di El Malick Ndiaye ngir mu mën a jëw jël poste. Joj jamono mouvance présidentielle bi ci jëm boppam, Mimi Touré ak ñama àndal ñoom ñëpp ña nga naan ñun suñu jëmmi bopp suñu yitte xam nga lan la. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma gouvernance boo xamante ni bu mucc ayib la, boo ànd ak ki résultat. Maire Samba Sall moom la ñu jiital ca Dabali si ko. Yëgle kaay lé li ma la mën a xamal mooy député Pastef yi dañoo imposer li nga xamante ni moo di seen dictat. Abdou Mbow yëkkati ay kàddoom te naan lii nag xam nga lan laa ko mën a dippee yow, coup de force inadmissible. Mimi Touré yekk leen lu mel ne xamee te naan leen yéen nag li ngeen di def tegu leen ko fenn. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram. Yëgle kaay gi de Réew mi quotidien, borom équilibre nootu credo sport plus loo wax? Mu naan ma waa FIFA xam nga lu nu waxa Sénégal ci jëm boppam laa la wax nañ retiré li nga xamante ne seen ñaari maillot yi ci étoile bi. Eh waay ndaw Samba, ah Allemagne de dikk na ak doole, 7 bal ci 1 la dóor ka nga xamante ne moom la doon dajeel wëpp law. Tribune Sport ni ma ñun daal jafe-jafe ak jaaxle képp tuuti ndong la nu am ci li nga xamante ne moo di suñu défense bi lee, ndax Kalidou Koulibaly mii nga xamante ne laa la wax mi avril la amoon blessure, xaw na noo jaaxal de. Gis nga ñoog France suba la, waaw, ci talaata bi lañ fa séene laaleeg ñoom de, bu 19 heures jotee duñ leen may dara. Looy xaar bañ mu ñëw, bul ko jàppalu dat, loo jàppalu dat mu yëg si ni xës sa kaw. Sunu digg ak France ñoo nga ca. Picc tag ci guy guy yëgul, picc kës-kësi guy yëgul, picc naaw ni fër guy yëgul, picc ma da doon yëngal guy ga, guy ga boof ci kawam mu wàcc. Yëgle kaay gi ne maa ngi ca jàggi ruur ga de. Loo ca wax? Mu ne ma Lac de Guiers 2 ci jëmi boppam laa la wax yow Prince, mën nañoo wax ne daal lab ci lagg. Kan moo war a arrêté Lac de Guiers 2 mii nga xamante ni laa la wax réussir na li nga xamante ni moom la ay naataangoom échoué ginnaaw Ada Fass? Waa Prince mooy ñaareelu ndaw li nga xamante ni moom la may chance am ci ndam. Te dëgg dëgg Lac de Guiers 2 champion la, Lac de Guiers 2 jàmbaar la, Lac de Guiers 2 day taxaw bëre dëggal boppam, lu ko làmb may mu jël. Mi ngoog sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, topp gi ci teewlu gi, bàyyi xel gi. Waaw, tarkal la revue de presse bi ni ngeen ko teewloo neex nanu de, neex nanu ñun moo yow saf nanu kay. Fii ba bitim réew ñu ngi ñuy teewlu di nu bàyyi xel. Waaw, waaye Sara Suul ñoom ñëpp, waaw, bitim réew rek, ñoom Momo El Maestro sama gaañi, ñoom Isaar, ah waa bitim réew, waa bitim réew tarkal la, ah l'enfant noir ñii danoo baax. Staff Tektal ak Jàmmo bi yëpp maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane. Serigne Abdou Salam Sarr borom Tektal ak Jàmmo tarkal la ñëw na Thiès, waaye bi mu ñëwee Thiès docteur yeeg, ah médecin yeeg, ah fajkat yeeg ñëpp daw ni xës ci kawam te naan ko résultat yi macha Allah, ku mu faj, ku ko gis ren boo ko gisaatee ni ko la nga ma waxoon defal, la nga ma defaloon gis naa ko. Cancer ba nga ma am ba ma taw daloon da tawat ma sonn lool, sëñ bi, ba ma la gisee la laa tàggoog cancer bi. Ñi naan sama jabet ba de man ban ma seetaatee gisuñu ci man suukar. Ah ñi naan sama sunu kër ga dëngoo woon, sunu papa mi nu dëddu woon toog ay at gisuñu ko, ban ko gisee. Ah man de témoignage yi jaaxal na ma. Bañ gisee sëñ Abdou Salam Sarr sunu papa danoo woo ñun ñëpp tatagal ñu, àndaat ak ñun, jubóog ñun, day jubóole day boole. Sëñ Abdou Salam Sarr saabu yi, ah ndombo yi, fil noir yi, jaaro yi, bayre bi, caa tat tat tat, jàmbaar dëgg la, jàmbaar dëgg la. Ay résultats yu mucc ayib Thiès, ñëpp a kontaan, raj raj loo ñëw rang ko rangoo xam ne ku ne naan mën naa ko gis sama aajo faju, naa ko gis sama aajo faju. Borom Tektal ak Jàmm day waaj Louga, Louga loo, waaw Louga, Louga kay moom le 3 juillet, waaw waaw, ba le 5 fa la koy defee, ñu ngi koy waajal. Waa Louga loo xaar leen, borom Tektal ak Jàmm mu ngi ñëw. Sama waaji ku baax la, waaw waaw, ku ko yittewoo mën nga maa woo ci sama numéro.
Waaye itam ku bëgg ci café gi mën nga maa woo ci sama numéro 78 la 453 48 86. Jaajëfal nañu ñëpp ndeysaan, kontaan nañ ci ñëpp ñi ñuy bàyyi xel, waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, ñëpp la ñuy bëggee, ñëpp la ñuy bëggee. Ku ñuy teewlu di nu bëggee da nga koy bëggee. Gis nga nit ki bu la bëggee di la bëggee da nga ko koy delloo. Waaw kay, waaw kay, man di réew mi jaaxal na ma. Dama xam ni kat góor ni léng, góor ni léng ni fëng ni dëng ni mbaam di wax sa moroomu góor naan kook dangaa tooy ak dangaa nàngam. Ah, doy na waar de moom. Ma ne ko doy na waar de. Waaye yéen mbokk yi, yéen waaruwu leen. Ah, kaa bi de man yëf yi de jaaxal na ma. Ah, ndaw si daal, ndaw si ci jëm boppam daa am ku dugg ci kër gi ni day sàcc. Ab sàcc rek dugg ci kër gi ni day sàcc. Ba mu duggee ci kër gi sàcc daw, ñu wër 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 wër, ana ki sàcc, karang karang, xool gauche xool droite, gisuñu. Yee yëf yi, ana ki sàcc, ku ne kër kër génne kër ni këpp, waaye wàcc na fa ay tànk. Yaa ngi dégg? Doom ji jigéen ji tibb tànk bi ni ko yaay, sàcc bi tànk yaa ngi. Doom ji ni mu tibbee tànk bi, yaay ji hésité wul yow, waaxu dem ca maa mën ba ni ko kii danoo sàcc. Waaw, na yëg ni ñun kenn warunoo sàcc, na metti. Déglu ma rek. Bi mu defee loolu ca maaman ba, maaman ba def li mu war a def, toog 2 fan, tànkub caat ba niwi, caat ba caatum kër ga, doomam ju góor, tànk ba niwi ba ni bemm. Ñuy jël di faji, di jël di faji, fu ñu dem ñu naan ko nangam ak nangam. Waaye mère bi moom ci jëm boppam xamul ni tànkub doom ji la yóbbu, waaye doom ji jigéen ji tibb tànk bi xam na ko. Wax dem na ba xamal mère bi ni ko kat kii yow tànk bi ma la joxoon suuf sax foo ko yóbbu? Mu ne ko bërëb sàngam ngir nu def ko nangam ak nangam. Mu ne ko xanaa xamu ne tànk boobee suuf soosee man diw mi laa ko njort, ndax ci ginnaaw dégg ñu fi kenn ci koñ bi ku ni tànk ba niwi na, wala kenn ci koñ bi ku ni lii lii la wala laa. Yow mii sunu sama rakk jii di sa doom moom la tànk bi niwi, waaye yaay lii lu mu lu xew. Léegi nag jafe-jafe femme bi mooy chaque jour day jàkkaarloo ak booy bi tànk bi niwi, te du ko mën a wax ni ko sama yaay moo la def lii. Moo tax mère te nit day teey, nit day teey, teey leen. Sàcc dugg na ci kër gi rek nga tibb tànk yóbbu, foo jëme? Ah, doo teey. Yi nag lan nar nag yéene néeg la nag, xaw ma yéene néeg la, xaw ma lan la sax, xaw ma ñàkk teey la, xaw ma lu ngeen may wax rek mbokk yi. Waaye daal laaj soxla naa ko ci commentaire yi. Doy na waar. Li kër daa ëpp tool yéen. Li nees ko mën a lijjantee da waa faaw ñu def ci ay tegtal nag. Sëñ Abdou Salaam, lii moom faaw nga wax ci. Jaajëfal nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàcc, waaye kontaane leen. Soxna Maguette, maa ngi lay nuyu, di nuyu gars yi, commenté leen, ku commenté ma tudd saw tur. Amadou Papi Diagne, maa ngi bëggee Mamor, ñoom Ardo, waaw kay, ba Pape Diallo sama xarit, Baye Fall du fa ñoxo baay, waaw kay, maa ngi bëggee bu baax a baax Mame Mbaye Lo Assane, waaw kay, Tons El Hadj Mayib, tonton El Hadj Ndiaye, waaw, ñu baax lañ, ñu baax lañ. Sëñ Saliou digital, ah, Maam Jaara Bousso, ñi ñu baax lañ. Ku baax boo ko amee danga koy fësal. Nit ku baax, nit ku baax di def lu baax, danga ko war a wax. Waaw kay, te ñii baax lañu dëkkee ak ñun. Kon daan nañ ci waa Gosaas gépp nag, Gosaas gépp bëgg nañ leen. Waaw kay, kontaan nañ ci ñoom mbokk yi. Kon ñu joxante dig daje, waaw, ba suba ak jàmm. Waaye yàlla na nu yàlla may ndam ci kaw France. Waaye ay waay, ñaan leen yàlla may nu ndam ci kaw France. Tubaab yi nag caaxaanun, dañuy football si de lii ma gis. Waaye yàlla baax na. Kon mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.